Waaye yaay.
Naam.
Am nga jàng?
Am naa. Mariama, ni nga tayale. Tey sax ngay commencé. Élève la de.
Élève.
Waaw, am na bac ren.
Bac. Ku am bac, lan moo tax muy bindaanu?
Ma chérie, jamono bi dafa metti de. Am na situation yoo xam ne boo ci nekkee nii rek nga mun a def. Comme ça ba école ubbee nga am ci loo mun a jàpp, xam naa loolu kese la. Jamono bi dafa metti de, chérie.
Mais en parlant de jàng, Karim, fan nga toll sa ay inscription?
Waaye Karim, xanaa sama papa yow lay waxal.
Da nga mën a dugg lu soo nekk. Paa, nee naa la man basé wu ma ci jàng, li ma sonn ci école rek dafa doy. Am naa leneen lu nekk sama xel.
Karim, yow boo jàngul lan ngay def? Football. Karim, yow est-ce que dañ la jur pour football?
Yéen a ma gën a xam ne mënatuma dugg équipe nationale, donc bàyyi leen ma ak sama dund, ma xool lu ma neex ma def ko ci.
Karim mi lu ko dal? Karim, xanaa de yow laay waxal. Yaroo ko. Résultat baa ngi nii.
Matar, an sa papa ak sa yaay?
Musuma xam sama papa. Sama yaay ma sànni bi ma nekkee xale, moom tam xaw ma ko. Ñoom ñaar ñëpp xaw ma si kenn.
Paaka lu mu ñaw ñaw faaw ñu daas ko. Ma bëgg na nga xam yow yaay kan. Fi ngay liggéeyee am fa fulla, am fa fayda, respecté sa bopp.
Abdallah, Karim sonal na ma. Xaw ma sax lu ma war a def.
Fii boo fi ñëwatee bul ñaxtu. Soo amee loo wax nga ñaxtu sa kër jëkkër. Dégg nga li ma la wax?
Lu xew?
Kan Karim? Karim dafa réew ba dafa dof.
Xoolaatal bu baax li ngay wax.
Dafa am loo xamante ne soo ko faju day gaaw. Àllaaxira la la yóbbu.
Man nan laa war a mën a def pour tane?
Mooy nga rey ki nga gën a bugg ci sa dund.
Rey.
Lan la?
Lan moo xew?
Lan moo tax nga may laaj loolu?
Xool nga sa bopp. Karim, yow lan moo tax mënoo bàyyi Uli?
Yow lan moo tax mënoo dugg ci soo nekk? Mariam, loolu sa yoon nekku ci.
Waa Karim.
Soirée jàppale ma, dund neexul.
Xanaa soit dafa nopp Karim.
Karim daal daf may bàyyi xel.
Bàyyi xel? Lan nga bëgg a wax noonu?
Eh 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 eh, arrête, arrête. Yow laay def nii, tu te prends pour qui?
Non seulement ki flagrant délit la def, yow nga ñëw def lu gën a garaaw loolu, corrompre un commissaire dans un commissariat.
Karim, man je te connais trop bien. Xam naa ne li ngay wax jógewul ci yow. Tu sais très bien cacher tes émotions.
Non, c'est toi qui sais cacher tes émotions. Maak yow, j'ai bien réfléchi, mais on en reste là.